Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw docteur, ñu ngi lay nuyu bu baax waa di la ziar, di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala defal ñu tawfiq. Mbokk ngi nii bokk ci benn natt bi nag, par exemple su waree teggi buy natt chaque weer, muy natt 30 000, 10, 10 nit la. Léegi su waree teggi 300 000 lay teggi quoi. Léegi kii téye natt bi moom dafay du ko jox 300 000, mu ngi koy jox 270 000. Léegi moom kii garde natt bi moom da ciy am, da ciy jël intérêt quoi, da ciy jël intérêt. Ñiy laaj ndax ki ci bokk moom, ndax loolu day dugg ci buntu riba wala intérêt quoi, ndax loolu jaar na ab jullit bokk ci, maanaam ki nga xam dafa bokk ci natt te natt bi buñ koy teggil duñ ko jox lim nattoon quoi, il faut ñu dagg ci. Est-ce que kooku bokk ci dagan na wala bu daganut? Jazakumullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne nit a ngi nii koo xam ne dafa bokk ci ab natt. Saa yoo xamante ne kenn ngi teggi, kay dajale natt ba day am lum ciy jël. Bi maanaam bu fekkonte ne 60,000 la, day jël 6,000 ya moom may dajale, kay teggi mu jox ko 54,000. Mu ne loolu ndax dagan na nit bokk ci natt booboom déet? Ngir tontu loolu dañuy wax ne su fekkente ne ka nga xam ne mooy dajale natt bi, laata ñuy tàmbali natt ba dafa woo ña ca war a bokk, ñu toog, mu ne leen weer wu dee ku ne dana joxe nangam, ma dajale loolu jox kiy teggi ba ñi ci bokk di mat, waaye kuy teggi danaa ci teggi nangam nga xam ne man maa koy moom ngir prime de risque ci alal ji may dajale ak lu mel noonu. Ñoom ñépp ñu d'accord ca loola, ne d'accord nañ kuy teggi nga jël ci nangam ngir dajale sonn gi ngay sonn def ay déplacement di ko dajale, waaye ngir prime de risque bi nga xam ne mooy dajale gi ngay dajale alal ji te bu réeroon yow yaay fay. Nga xamante ne bu boobaa kon moom dafay am service bu mu leen di defal, kuy teggi am lu mu jël ca loola ngir service boobu mu leen di defal. Ñoom ñëpp ñu d'accord ca somme ba nga xamante ne moom lay jël ci kuy teggi. Loolu bu boobaa dara newu ci. Bu boobaa moom daf leen di liggéeyal, ñoom ñu di ko fay, moo leen di dajaleel, dajale ko ba mu ne cocc, jox ko kay teggi mu dem, waaye mu dindi service, njëgu service boobu nga xamante ne moom la leen di defal, nga xam ne ñoom ñëpp d'accord nañ ci laata mbir ma di tàmbali. Kon loolu dara newu ci. Mbir ma kay fan la ci dara di nekkee mooy su fekkente ne moom da koo jël ci lu dul seen teeyuk bakkan, nga xam ne ñoom d'accorduñ ca loola, waxante wuñ woon loolu, ba pare mu di ko jël, loola bu boobaa du dagan. Amma bu fekkee ne ñëpp xam nañ ne kii moom kuy teggi dana jël ci yow nangam ngir service bi mu leen di defal, loola bu boobaa dara newu ci. Wallahu taala aalam.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Waaw Cheikh Mourtada, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar, di laaj ni ki nga xamante ni moom aj Màkka war na ko, mu am alal ji nga xamante ni moom la war a yóbbu ba mu doy sëkk, am na alal ji, am na wér-gu-yaram gi, am na kàttan geeg yëpp, te ajuwul, kooku yan daan daal mooy mën a tege ci kawam daal ku mel noonu? Barakallah.
Alhamdulillah. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne nit a ngi nii koo xam ne am na alal jum mën a demee Màkka, am nag wér te demul Màkka, mu ne kooku lan mooy mbiram? Ngir tontu loolu dañuy wax ne koo xam ne mën naa dem Màkka mooy am na alal ji, am na wér gi te demul Màkka. Bu boobaa ñaari mbir mooy taxaw. Benn, mu gëm ne aj Màkka lu war la, ponk la ci ponki lislaam, waaye xëy na ak càgganteem moo ko tee dem akuk tàyyelam. Kooku bu boobaa ab jullit la boo xamante ne am na bàkkaar bu rëy boo xamante ne moom la gàddu. Su dundee ba faatu te demul Màkka, faatuwaale na bàkkaar bu mag a mag a mag boo xamante ne borom bi tabaraka wa taala bu ko jéggalul mën naa sabab mbugal dal ci kawam. Amma su fekkente ne nag moom dafa jàpp ne aj Màkka nekkul lu war ci lislaam, wala mu jàpp ne aj Màkka moom ci jëmmi boppam aj Màkka waru ko, donte yi war a daje ci moom ngir yi war a daje ci nit ngir aj Màkka war ko yépp am na ko, waaye mu jàpp ne moom aj Màkka warul ci moom, dañ ko koo teggil ci lislaam wala yu mel noonu, kooku bu boobaa loolu da koy génnee ci diine ji. Loolu moom danger la bu rëy. Kon képp koo xam ne mën naa aji te ajiwul, bàkkaar bu rëy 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 Bal am na ñenn ci boroom xam-xam yi ñoo xam ne dañoo gis ne loolu sax day génne nit ci diine, wal iyaadu billah. Waaye lu mën a xew, koo xamante ne mën na, mooy am na alal ju ko yóbbu, am na wér gu mu mën a demee ba pare demul, bu boobaa bàkkaar bu rëy a rëy rëy bokk na ci bàkkaar yi gën a mag yoo xamante ne dal na ci aw loosam. Wallahu taala aalam. Amma su fekkente ne nag ñàkk dem Màkka ga pas-pas da koo lal, comme ñu ne ko boo demee Màkka sa gàllaaj day toj ak yu mel noonu, loolu bu boobaa moom bàkkaar ba day gën a feddliku, day gën a rëy, ndax bu boobaa ma ngay topp ay xarafa fuufa ngir bàyyi faratay sunu borom ji. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Wallahu aalam.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw Cheikh bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di wax ni comme WhatsApp bi photo yi nga xamante ni jigéen ñi ak góor ñi léeg-léeg dañ koy taaral ba mu taaru, di ko def ay photo profil, ndax loolu moom lu dagan la wala nu ko lislaam gisee daal? Lu moo nekkoon sunu laaj.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne ñu baree bari dañuy defar ay photo ba mu rafet, moo xam ay góor ak jigéen, di ko def ci seen profilu WhatsApp, mu ne loolu nu ko lislaam gisee. Ngir tontu loolu dañuy wax ne photo bi bu fekkente ne dafa am lu xaraam lu ci ne, mooy jigéen la joo xamante ne lenn ci awraam dafay génn, mooy lu weesu xar kanamam ak ñaari tikki jaraam, loolu bu boobaa moom mi ngi am bàkkaar bu continuer ci wane gu mu wane lenn ci awraam ay jàmbur yu góor di ko gis saa su ne, nga xam ne loolu bàkkaar la buy continuer, même bu faatu woon sax bàkkaar bi day continuer. Kon muy lu danger loo xam ne nit ku ne war na cee bàyyi xel. Naka noonu góor gi it, su fekkente ne photo bi nekkul loo xamante ne awra da ciy génn, waaye ku ko gis mën na laa fitnaal, bu boobaa la nga xamante ne mooy war nit ki mooy mu wattandiku loolu ngir bañ a fitnaal ay mbokki jullitam. Yàlla subhaanahu wa taala dafa digle góor ñi ak jigéen ñi ku ci ne sajj sab gis ba doo ko teg ci loo xamante ne loo ko war te teg la. Su fekkente ne nit ki bu wanee ab photoom bu ko nit ñi gisee mu indil leen fitna, nga xam ne même bu fekkonte ne moom ko am boroom kër la, góor bu ko gisee xemmeem ko wala mu am ak moom affaire ba lu ne mën na caa juddoo, loolu bu boobaa nit ki da ko war a bàyyi, farata lay doon, ndax lépp luy indi lu xaraam bu boobaa day nekk lu xaraam. Kon jëmmi photo bi mën naa am lu xaraam ne ci loolu, wax nañ ne bu boobaa loolu dafa xaraam nit ki def ko photo profilam, ndax feek mi ngi koy wane nit ñi di ko gis muy feeñ ci moom day am bàkkaar, même bu demoon ba faatu sax bàkkaar boobu day continuer ci xool gu ko nit ñi di xool ak wane gu mu wane awraam mu génn ci biti. Su fekkente ne loolu amul waaye fitna mën na caa juddoo, boobaat la gën mooy bàyyi ko, ndax bal la war mooy la mu bàyyi ko, ndax lépp luy indi lu xaraam dafa xaraam. Kon li gën mooy nit ki wattandiku photo yooyu di ko publier, nit ñëpp di ci teg seen bët. Jigéen dafa war a fonk boppam, waaye ab taaram mu fonk ko ba ku ca amulu yoon du ca amu yoon. Yàlla subhanahu wa taala nee na wala yubdiina zinatahunna illa li buulatihin, jigéen ñi bu ñuy wan seen taar ñu dul seeni jëkkër, aw abaihinna wala seeni baay yi leen jur, aw abai buulatihinna wala seen baay yi jëkkër. Naka noonu mu lim ay góor yoo xamante ne mooy ñi nga xam ne ñooy maxram, ñooy araam jigéen ji, mënuñu koo takk wala jëkkëram, ñooñu képp la ca Yàlla génnee ne jigéen ji mën na leen a wan seenub taar. Jigéen ñi léegi nag bala ñoo am lu leen neex mooy seenub taar ñu wasaare ko ci mbedd mi, wasaare ko ci jàmbur yi, ba seen jëkkër dootu ëppale jàmbur ya ci seeni taar. Maanaam daanaka la seeni jëkkër di bànneexu ci seeni taar, moom la jàmbur ya di bànneexu seeni taar. Loolu waxuma la diine, waaye xel mu rafet ku ko am waroo koo nangu. Waxuma la nag Yàlla subhanahu wa taala araamal gim ko araamal. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Wallahu taala aalam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Minbar, maa ngi leen di nuyu. Maa ngi nuyu sëñ Mourtala te di ko ñaanal, di ko wax ne ñu ngi rafetlu bu baax a baax a baax a baax te gindi gi ñuy gindi. Waaw, waxtaan bi mu si def yëpp ñu ngi koy déglu, ñu ngi koy déglu bu baax a baax a baax te ñu ngi siy jëriñu. Waaw, tey nag damaa yéex a dugg, mais bi ma duggee daal gis naa ne laaj ak tontu am na. Waaw, xaw ma nag ndax heure bi jeex na wala jeexul, waaye am naa question bu ma war a poser. Waaw, xanaa dama koy poser rek. Waa, sama question bi daal mooy julli yelu bu fekkee da nga ko jullee si jàkka mel ni tisbaar masalan, Imaam di tari ngay tari ci suuf, maanaam nga tari ba pare, nga tari fatiha, tari saar, sa saar jeex te imaam moom jeexalagul, ndax foofu da nga ciy teg beneen saar wala daal? Waaw, masalan nga tari fatiha, tari ixlaas te imaam rukkoogul, ndax da nga ci tegaat beneen saar? Waaw, may laaj daal ndax mun nga tari fatiha teg ci beneen saar, tegaat ci beneen saar, maanaam teg ci yeneen saar yu bokkul daal, donte imaam rukkoogul. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne nit a ngi nii koo xam ne day julli, julli gi yellu, maanaam julli gi nga xam ne yilimaan day jàng ndànk, mu topp ci ginnaaw yilimaan. Nee na bu jàngee fatiha ak saar ba noppi fekk yilimaan rukkoo agul, nee na bu boobaa ndax mën naa jàng weneen saar ba yilimaan di rukkoo? Ngir tontu loolu dañuy wax ne hunkay, loola kay mooy la nga xamante ne loolu la sharia sàkku ci moom, mooy bu jàngee fatiha teg ca aw saar, yilimaan sëggul, bu boobaa na ca teg weneen saar ba yilimaan di sëgg, waaye bu mu noppi rek taxaw, ndax bu boobaa kon yiwu rëy ma ngi koy faat ci alxuraan jooju nga xam ne mënoon na koo jàng, amoon na temps ngir jàng ko ba pare mu toog bañ koo jàng. Kon mooy la magu daara yi daan wax bu njëkk naan julli amul ak mbooy, maanaam amul place boo xamante ne da ngay ñëw rek toog noppi doo fa wax dara. Place bu ci nekk sharia wutal na fa jaam bi loo xamante ne loolu la fay wax. Kon bu ilimaan jàngee, boo jàngee fatiha ci ginnaaw ilimaan, ilimaan di jàng ndànk, nga teg ca saar wa nga cay teg ba sottal, yilimaan rukkoo agul, jëlal weneen saar woo mokkal nga teg ca. Boo sottalee te yilimaan rukkoo agul, nga teg ca weneen saar woo mokkal ba la ngay mokkal di jeex. Bu la nga mokkal jeexee te yilimaan rukkoo agul, baamul la nga xamante ne moom nga mokkaloon. L'essentiel del jàng alquran ginnaaw fatiha ba yilimaan di rukkoo. Bu yilimaan rukkoo nga ànd ak moom rukkoo. Kon noonu mooy ni nga xamante ne noonu la nit ki di def bu fekkente ne dafa topp ci ginnaaw yilimaan. Amma bu fekkee ne yilimaan day jàng ca kaw nag, bu boobaa moom da nga koy déglu, ndax Yàlla nee na buñ jàngee alquran na ngeen ko déglu te noppi. Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq te defal leen ko. Wallahu taala a'la wa a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne iqaamatul xujja mooy lan? Iqaamatul xujja buñ ko doon firi ci wolof dañuy wax naan mooy nit ki masala mu ñëw, masala ñëw, ñu leeral ko ca atte bi Yàlla ba mu leer ci boppam, nga xam ne amatu ca menn lënt. Loolu mooy iqaamatul xujja. Nga xam ne lay wi nga xamante ne mooy layu sunu boroom leer na ci moom, amatul menn lënt ca masala moomee. Loolu mooy iqaamatul xujja. Léegi nag loolu dafay wuute ci béréb ya nga xam ne moom lañ koy defee ak nit ña nga xamante ne ñoom lañ koy defal. Loolu day wuute. Aw nit mën nañoo nekk ci ab dëkk boo xamante ne dañuy wax ne ñii moom aw layu sunu boroom leer na ci ñoom, ndax dëkk ba xëy na dëkku xam-xam la wala sàkku xam-xam jafewu leen. Weneen nit wu mel ne ñoom ne ci beneen dëkk, waaye ñu ne ah ñii kat layu sunu boroom moom leeragut ci ñoom, ndax xëy na xam-xam demewu fa noona wala ñu leen koy leeral newu fa ak lu mel noonu. Waaye lu mën a xew, nit koo xamante ne dañuy wax ne taxawal nañ ci moom aw lay, mooy koo xamante ne boroom xam-xam, mooy ku xam masala ma ñuy leeral, wax naak moom leeral ko àtte bi Yàlla, leeral ko ko ci ay firnde yu leer ba lépp dugg ci boppam, ba nga xam ne xam na li firnde ya di firi, xam na àtte ba ci sunu boroom jublu akub yonentam. Kooku mooy bu njëkk bi, kooku faw loolu am ba noppi. Kon loolu mooy iqaamatul xujja. Léegi nag mu des liñ tuddee rafu shubha, mooy lënt lënt ya mu am ca masala moomee, ndax laaye sunu boroom yi mën naa leer ci moom ba noppi, waaye dafa amum lënt moo xamante ne moo ne ci moom ba tee koo dégg masala mi déggin wu wér. Lënt moomee ñu wuññil ko ko ba nga xamante ne dootu ci am menn lënt lënt. Kon iqaamatul xujja mooy ki réere masala mi àtte bi, ñu xamal ko ko, xamal ko firnde yi tukkee ci Yàllaa ko yonantam. Bu dee am nam lënt moo xamante ne moo ko tee dégg masala mi, lënt moomee ñu wuññi ko, ndax wuññi lënt mi bu boobaa day bokk ci leeral àtte bi, ndax boo wuññiwul lënt mi àtte bi du leer ci moom. Moo tax boroom xam-xam yi ñenn ci ñoom dañuy wax ne iqaamatul xujja mooy taxawal aw lay wu leer ci kaw nit ki Dafa am ñaari mbir. Mbir mu njëkk mi mooy mu xam maana firnde yi nga xamante ne moo tukkee ci Yàllaa ko yonentam. Nga ne ko Yàlla nee na nangam, yonent bi nee na nangam, kon lii àtte bi mooy nangam, mu leer ci moom, mu xam ko. Beneen bi mooy lënt mi nga xamante ne moo ne ci moom, ñu wuññi ko ba lënt mi du féete kaw àtte bi nga xamante ne moom nga ko jàngal, mu tegu ci ay firnde. Ñu ne bu njëkk bi boobu moom ku ne xam na ni doy na sëkk ci taxawal li nga xamante ne mooy aw lay ci kaw nit ki, mooy nga leeral ko àtte bi Yàlla akub yonentam, indi firnde yi mu leer ci moom. Léegi nag léeg-léeg am na ñoo xam ne dañuy am lënt moo xamante ne lënt moomu moo leen di tee nangu dëgguk sunu borom googu. Ñu ne loolu du charte ngir layu sunu borom taxaw ci kawam, ndax yéefar yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon woo, am na ci ñoom ñoo xamante ne déggoon nañ li leen yonent bi wax, xamoon nañ ko, waaye nag am lënt lañu amoon. Ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa, ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Dañ daan jaamu seen xërëm yi nañ ñii dañuy jegele Yàlla, loolu moo doon seenum lënt. Te loolu teewul Yàlla jàppe leen loolee, nangulu leen ngant loolee, ndax li leen di yonent bi wax moo gën a leer. Kon foofu dañuy wax ne koo xamante ne dañuy taxawal ci moom aw lay, faw layu sunu boroom wi leer, ñu xamal ko ko ci ay firnde, mu xam àtte ba. Am lënt nag du mën a ñàkk. Lënt mi bu fekkente ne moo ëpp, moo ko tee dégg lay wi, nga xamante ne lay wi leerul ci moom ndax lënt mi, bu boobaa day bokk ci taxawal aw lay ci moom, mooy nga wuññi lënt lënt moomu, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon ak yéefar yi, ndax lënt lënt yi ñu amoon yépp alquran dafa ñëw wuññi ko ba mu set wecc, nga xamante ne nag lay sunu boroom day daal di taxaw ci seen kaw. Kon iqaamatul xujja mooy loolu, mooy leeral atte bi, leeral ko nit ki ba moom ci boppam nga xam ne kii boroom xam-xam sàngam leeral na ko atte bi ba mu leer ci boppam, ba amatu ci menn lënt. Bu demee nag féttéerlu lànk, kooko dañ naan qaamatil xujja alayhi, ñu ne ah kooku kat layu sunu boroom leer na ci moom naññ, waaye moo féttéerlu bàyyi ko fa. Kon lii mënta ñàkk. Kon loolu mooy li nga xamante ne moo aju ci li nga xam ne mooy iqaamatul xujja. Koo xamante ne nag ab jullit nga, nga nekk foo xamante ne man ngaa dem xam lu atte Yàlla yi, ba pare nga gàttañ lu lànk jaaxaan ne xam lu wuma ko, kooku dañuy wax ne borom bi tabaraka wa taala dalay jàppe gàttañ lu googu nga xamante ne moom nga gàttañ lu ba xam lu woo sa diine, xam atte Yàlla yi nga xamante ne moom la farataal ci yow. Kon loolu nag dafay wuute ci dëkk bu nekk ak man gi nit ki mën a dem ci ku ko leeral diine Yàlla ji mu leer ci moom, ak foo xamante ne nit mën na faa nekk te loolu du am possibilité ba. Kon bu boobaa ka nga xam ne mën na ko Yàlla da koy jàppe, ka nga xam ne mënu ko nag kooko mënees na koo dogal ngant, waaye saa yoo xamante ne mën na ko wala saa yoo xamante ne layu sunu boroom egsi na ci moom, da ko war a nangu daal di cay wommatu. Loolu daal ci gàttal dafa laaj ay détails yu rëy, waaye ci gàttal tënk bi mooy aju ci li nga xam ne mooy iqamatul xujja. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne xam nañ ne jigéen joo xam ne ab jàmbur la daganul góor goo xam ne ab jàmbur la di ko jox loxo. Mu ne waaye bu fekkonte ne jigéen a ngi joo xam ne dangaa ne ci wetam muy fakkastalu di waaj a daanu, mu ne ndax mën nga koo téye ba du daanu, wala bu dee dafa daanu nga war koo may loxo, ndax mën nga koo may loxo mu jóg ak yu mel noonu ngir dimbali ko. Ngir tontu loolu dañuy wax ne liy cosaan ci laal jigéen joo xam ne ab jàmbur la ak loxo mooy dafa xaraam, comme niñ ko waxe woon ci tontu loo xamante ne wéy na. Waaye nag su fekkente ne lu mënta ñàkk la, bu boobaa loola sharia du ko jàppe nit ki, bu boobaa loola sax dafa nekk lu war a am, ndax boroom xam-xam yi dañuy wax ne ad-daruratu tubixu al-mahdura, maanaam lu mënta ñàkk day daganal lu ñu tere. Bi maanaa dafa xaraamoon ci nit ki mu laal jigéen ak loxoom, waaye nag jigéen a ngi joo xam ne dafa fakkastalu di waaj a daanu te mu mën koo téye, mu daal di koy téye ba du daanu, wala muy ku daanu koo xamante ne man bëggees na koo dimbali, wala lu mel ne léeg-léeg xew-xew yi am, Yàlla ci Yàlla musal ci ay accident yooyu, ñoo xam ne ña nga ca biir oto yi ñu war leen a xettali génne leen, kooku bu góor ñëwee mën na koo xettali daal di koy génnee. Laal googee mu koy laal dafa bokk ci li nga xamante ne lu mënta ñàkk la ngir xettali bakkanam. Bu boobaa loolee nga xam ne mënta ñàkk ba mu tax mu def loo xam ne ci cosaan dafa xaraam, bu boobaa sharia du ko ko jàppe, bu boobaa sharia du ko ko jàppe.
Naka noonu jigéen a ngi joo xam ne feebar na, laaj na ñu laal lenn ci ay cëram, te amul jigéen joo xamante ne moo mën a xettali aji feebar joojee, lu dul góor rek joo xam ne jàmbur la moo ko man, mu ñëw laal dara ci aw yaramam ak loxoom ngir feebar boobee mën a taqalikoog moom. Loola lu mënta ñàkk la, te lu mënta ñàkk dafay daganal lu ñu tere. Kon bunt la boo xamante ne bu yaatu la. Kon lii cosaan mooy laalante diggante góor ak jigéen ci yaram dafa xaraam, waaye nag su fekkente ne lu mënta ñàkk moo ko lal, lu mel ne li mbokk mi laaj ak lu mel ne misaal mi ñu joxe, bu boobaa loola sharia du ko jàppe nit ki, ndax lu mënta ñàkk day daganal lu ñu tere. Wallahu aalam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne ñaari way dencante ngi yoo xam ne dañoo soree, béréb yi ñu nekk bokkul. Mu ne ndax dagan nañuy yónneente ay photo ak vidéo yoo xam ne xëy na léeg-léeg awra da cay feeñ. Mu ne ndax day ragal bis bu wuute amee seen diggante, kenn di lor moroomam ca photo yooyee, di ko menacer pour publier ko ci internet bi ak yu mel noonu. Mu ne ndax jigéen ji bu bañee loolu ngir conséquences yi ci mën a am, dana ci am bàkkaaram déet? Ngir tontu loolu dañuy wax ne ñaari way dencante, lépp loo xamante ne mooy bànneex buy tukkee ci ñoom ñaar, wala boog kenn ku ne di bànneexu ci sa moroom bu ñu wéetee ñoom ñaar, loola lu dagan la. Waaye amma jëmmi photo yi ak vidéo yi ñu koy yónneente ci internet bi ak yu mel noonu, loolu conséquence bu njëkk bi mu ci tudd mooy wax na ko, mooy ñoom ñaar bis mën naa ñëw ñu wuute, bis mën naa ñëw ñu tàqalikoo, te bu boobaa ku ci nekk yaa nga yor photo ak vidéo yoo xamante ne sa morooma ko moom. Xool ga nga koy xool gannaaw ba ngeen tàqalikoo, booba loola dafa xaraam, te loola mën nay continuer. Waaye bu fekkente ne kenn ci ñoom ragalul yàllaatim, mën na koo jëfandikoo ci façon boo xamante ne dana lor moroomam lool. Kooku benn la. Ñaareel bi mooy ñoom ñaar sax conséquences yi yemul ci ñoom, moo di ne léeg-léeg photo yi ngeen di yónnee wala vidéo yi, am na ñeneen ñoo xamante ne ñoo saytu jumtukaayi xarala yooyu, ñoo ko saytu, te lépp lu cay jàll ñoom mën nañ koo garder, mën nañ koo téye. Bu ko defee jëmmi jamono mën naa ñëw ñu jël photo yooyee wala vidéo yooyee di ko jëfandikoo ci façon boo xamante ne danga ca loroo wala ka nga ko séqaloon loroo ca. Kon loolu yeneen conséquence la yoo xam ne sax yéen nekkul ci seen loxo yéen ñaar. Kon li gën mooy bu fekkee ne da ngeen a soree te ngeen mën a waxtaan ci wàllu kaddu, ku ne di wax sa moroom lu ko neex, loola lu baax la. Amma jëmmi vidéo yi ak photo yi, loola lu mat a wattandiku la, ndax conséquences yooyu mbokk mi wax ci laaj mi mën na cee juddoo. Waaye conséquences yooyu sax ci seen loxo la nekk, mën nañ caa mucc, waaye mën naa am yeneen conséquences yoo xam ne newul ci seen loxo, te mooy nit ñi nga xam ne ñoo defar jumtukaay yi xarala yi, te lépp lu cay jàll mi ngi ñu garder téye ko, nga xam ne mën nañ koo publier saa su ne. Bu ko defee mu indi yàqu-yàqu bu rëy. Kon loolu ñëpp war nañ cee bàyyi xel. Kon su fekkente ne soxna si gis na conséquences yooyu, xalaat na ko, na ci waxtaan ak boroom këram, xamal ko ne ko lii kat mën naa cee loru man ak yow yépp. Kon nañ ko wattandiku te jëfandikoo noo xamante ne moo xam ci ay kàddu la, moo xam leneen noo xamante ne benn conséquence du ci am, te ku nekk dana satisfaire sa moroom ci wàllu bànneex. Wallahu taala ala wa aalam. Te meneen mbir mi ci nekk mooy léeg-léeg photo yooyu ak vidéo yooyu, bu fekkente ne ñaari way dencante yi dañoo soree, ku ci nekk yónnee ko sa moroom, mën naa am mu yóbbe la loo xamante ne dootoo mën a muñ, ba mën ngaa dem ba mu yóbbee la nga tàbbi ci loo xamante ne lu xaraam la. Loolu nit ki da ko war a bàyyi xel, da ko war a wattandiku. Te lépp loo xamante ne day yóbbi nit ki mu tàbbi ci lu xaraam rek, loola bu boobaa day nekk lu xaraam. Ndax su fekkente ne ku ci nekk wan nga sa moroom ci photo wala ci vidéo loo xamante ne ak muñam dootu mën a sotti, maanaam dootu mën a contrôler ak muñam ba mu jaral ko mu dem tàbbi ci lu xaraam, bu boobaa loola nit ki war na ko wattandiku. Muy beneen conséquence boo xamante ni mën naa juddoo ci loolu, ñëpp war nañ koo bàyyi xel. Barakallahu fiikum. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne nekk na ci réew moo xam ne ubbi na fa compte ci benn banque boo xam ne banque booba juyoowul ak lislaam ca doxalin wa. Mu ne waaye bi mu ñibbisee ci dëkk bi mu dëkk, même turu banque boobu am na fa beneen banque boo xam ne même turu banque ba mu wubbi ca bitim réew Moom la am, waaye nag fii moom ci réew mi nga xamante ne fi la ñibbisi, moom banque bi du doxal doxalin woo xam ne dafa dëppoo ak lislaam ci wàllu alal. Mu ne ndax mën naa wubbi compte ci banque bi nga xamante ne moo dul doxal sharia comme nam ko wubbee ca bitim réew, ndax dafa bëgg a sàmm alalam te it dana wattandiku lépp loo xam ne moo jëm ci wàllu riba digganteem ak banque bi muy jëflanteel. Maanaam du jël ay intérêt, nga xam ne intérêt lañ ko tudde waaye riba la tudd, te du leen lebit bay dugg ca lu mel noonee. Ngir tontu loolu dañuy wax ne bu ñibbis awalan, li jiitu mooy bu ñibbisee ci ab dëkkam mu gis ne banque bii nga xam ne moo banque ba mu wubbi ca bitim réew tey doxal sharia ñoo bokk aw tur waaye bokkuluñu aw doxalin, maanaam ni muy doxalee dëppoowul ak sharia, dafa wala xool ci dëkk bi mu ñëw, bi mu ñibbisee mu xool ndax am na banque bu fay doxal ci sharia am déet. Bu fekkente ne am na banque boo xam ne ma ngi fay doxal noo xamante ne juyoowul ak sharia, li ko war mooy mu dem wubbi compte ca banque boobee comme na mu wubbee woon compte ca banque bay doxal sharia ca bitim réew. Bu boobaa kon noonu la war a def. Amaa su fekkente ne nag dëkk bi mu ñibbisi yépp amul benn banque bu fi nekk boo xamante ne mooy doxal comme ni sharia bëggee, moom te dafa bëgg a wubbi compte ndax alalam munu koo garder ci këram lu dul ne kon bu boobaa dana ci loru, alalam mën naa sànku wala bakkanam mën na caa jóge. Kooku am na ñenn ci boroom xam-xam yi ñoo xamante ne nee nañ dagan na mu wattu alalam ca kër yooyee nga xamante ne banque la boo xamante ne xëy na day wuuteeg sharia ci wàllu doxalin, waaye bu boobaa mu mucc ca doxalin wa, bi maanaa du fa leb, du fa jël ay intérêt, waaye naka noonu it du leb, nga xam ne dana mucc ca riba ba di leen ko jox, maanaam di fa leb di fay riba, waaye dana muccit ci alal jëm leen di dénk ñu koy jëfandikoo, intérêt yañ cey jëlee muy ay riba ñu di ko ko jox muy lekk moom it. Loolu am na ñenn ci boroom xam-xam yi ñu bari ñoo xamante ne daganal nañ loolu ci sunu jamono. Fan lañ teg daganal googu? Mooy ad darura tubixul mahdura, foofu lañ ko teg. Mooy lu mënta ñàkk day daganal lu ñu tere. Moo di ne nit ki yor na alalam, bu ko dencee ci këram mën naa sànku wala mën nañ cee jël bakkanam, mu dem wuti fu mu ko denc foo xamante ne alal ja dana mën a ñoŋ, waaye mu fexe ba mucc ci jëflante wu xaraam wa ñooñee di jëflante. Te it mu am yéene ni saa yoo xamante ne am na kër muy banque boo xamante ne moo jug di atte sharia wala boog di doxal doxalin wu sharia nangu, mu daal di tuxoo ca banque ba nga xam ne dañuy jëfandikoo riba, daal di dem ca banque boobee. Teewul nag am na boroom xam-xam yoo xam ne ñoom gisuñu mukk nit ki jëflanteeg banque boo xamante ne dafay jëfandikoo riba dans tous les cas. Lan mooy seen firnde? Ñu ne Yàlla nee na wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Yàlla nee na dee leen jëf, dee leen dimbalante ci mbaax ak ku ragal Yàlla, waaye bu leen di dimbalante ci bàkkaar ak jalgati digi borom bi tabaraka wa taala. Te banque bi comme que dañuy jalgati digi borom bi tabaraka wa taala, ñëw ga nga fay ñëw nekk seenu client di leen yokk crédit, di fa dénkaane sa alal ñu di ko jëfandikoo, di ko lebale, di ca jël la nga xam ne mooy riba, kon yaa ngay dimbalante ak ñoom ci loo xamante ne bàkkaar la, te loolu ñu ne Yàlla da koo tere. Ñooñu foofu lañ teg tere gi nga xamante ne lay wu dëgër la. Waaye ña ca des ñene dagan na bu fekkente ne amul beneen banque bu mel noonu, mooy ña wax ne lu mënta ñàkk day daganal lu ñu tere, ndax nit ki mën naa ñàkk alalam wala mu ñàkk bakkanam ci denc gum koy denc këram. Loolu kon ñu ne na ko dénkaane ca banque boobee, waaye na fexe ba mucc ca lu aram la ñuy jëfandikoo, mooy du leen leb di leen fay riba, waaye luñ ko joxit ci riba ba ñuy jëfandikoo ci alalam, bu boobaa mu bañ koo lekk wala mu jël ko daal di koy def fi nga xamante ne nit ñëpp a koy jariñoo, comme yoon yi ñuy defar ak wala marché yi nga xamante ne ñëpp a ko bokk ak yu mel noonu, mu jël alal ji dugal foofa, waaye moom mu bañ koo lekk, waaye mu bañ koo bàyyeeg banque ba, ndax bu boobaa banque ba da koy lekk. Kon daal teqale googu mooy gi nga xamante ne am na ci masala moom yi, boo delloo ci boroom xam-xam yi sunu jamono yi nga xam ne ci la banque xewe. Wallahu taala aalam. Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne dafa am benn xadis boo xam ne moom la dégg ci waxtaan yi ñu doon def ci Muawiyatu ibn Abi Sufyan radiyallahu taala anhuma, ci yonent bi yónni woon nit Ne ko demal wool ma Muawiya, kooka ñëw ne ko day lekk. Après mu yónniwaat ko ne ko demal nga wool ma Muawiya, mu ñëw ne ko day lekk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal ne laa ashba allahu batna. Nee na muy laaj ndax kooku nga xam ne moom la yonent bi yónni woon, ndax moom day ñëw fekk Muawiya di lekk mu dellu ne ko day lekk, wala Muawiya ci boppam moo ni ko damay lekk. Ngir tontu loolu dañuy wax ne xadis bi, yaxu xadis bi mi ngi ci saxiix Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abdullah ibn Abbas la yónni ne ko demal wool ma Muawiya. Abdullah ibn Abbas dem ñëw ne ko day lekk. Gannaaw gi mu yónniwaat ko mu dem ñëw ne ko day lekk. Waaye amul benn yoon bu mu ñëwee ci yaxu xadis bi Muawiya ibn Abi Sufyaan ne Abdullah ibn Abbas damay lekk. Déedéet, loolu amul benn yoon bu mu ñëwee ci xadis bi. Waaye Abdullah ibn Abbas mooy dem ñëw ne yonent bi day lekk. Waaye amul fenn fu ñu waxee ci xadis bi ci benn riwaaya boo xamante ne Muawiya Abdullah ibn Abbas day ñëw ne ko kaay wuyu yonent bi, Muawiya ne ko damay lekk. Loolu amul ci yaxu xadis bi. Ku ko wax kooku wax na loo xamante ne loolu la xamut ngir tuumaal saxaabi boobu. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy yell ci kenn ci saxaaba yi. Ñooñu bu leen yonent daan woo amul taxawaay, amul leneen lu ñuy def lu dul ñëw wuyu si ko. Laa tajal, comme ni ko Yàlla wax, istajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuxyikum. Loolu la leen Yàlla waxoon te loolu lañ doon jëfee. Kon loolu moo gën a yell ci ñoom te moom lañ leen xamee. Kon daganul ñu firi ko meneen firi mu dul loolu, rawatina ñëwul ci xadis bi luy nuroog loolu. Kon nañ li ñu war a gëm, jullit ñëpp li ñu war a gëm mooy Abdullah ibn Abbas dafa ñëw fekk ko muy lekk, mu dellu na ko day lekk comme keneen buñ ko yónni woon ni muy doxalee. Kon loolu mooy li nga xamante ne moo aju ci xadis boobu, wallahu aalam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne lan mooy yàq lislaamu nit ki, lan mooy yàq lislaamu nit ki? Kooku buñ ko doon tontu ci gàttal mooy lépp loo xam ne day juuyoog li ko dugal ci lislaam. Li yàq lislaamu nit ki mooy ñaari mbir la. Mbir moo xamante ne ci gàttal lay doon, mooy lépp loo xam ne dafa juuyoog li ko dugal ci biir lislaam. Bu boobaa loolu lislaamam day yàqu. Li ko dugal ci biir lislaam mooy lan? Mooy seede gi mu seede ne Yàlla subhanahu wa taala dong moo yeyoo ñu jaamu ko, ak seede gi mu seede ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ndawal Yàlla. Lépp loo xamante ne day wuuteeg loolu ko dugal ci lislaam day yàq lislaamu nit ki. Léegi nag bu fekkonte ne dañ koy détaillé ci gàttal gu gàtt, ndax yi nga xamante ne mooy yàq lislaam daanaka mëneesu koo lim, lu yu baree bari la. Moo tax am na benn sëriñ boo xamante ne taalif na ci ab risaala boo xam ne mi ngi tuddee nawaqidul islam, mooy yàq lislaam. Waaye da ngay gis ne yemu tudd foofa ay mbir la yoo xam ne bokk na ci yàq lislaam, waaye du yooya dong. Bokk na ci yàq lislaam mooy nit ki tàbbi ci bokkaale Yàlla gu mag, tàbbi ci bokkaale Yàlla gu mag mooy mu jaamu leneen lu dul Yàlla, wala mu jaamu Yàlla boole kook leneen. Bokkaale Yàlla nag lu yaatu la, moo tax ñu ne nag neexut a détaillé, mais bokkaale Yàlla gu mag day génnee nit ci lislaam, day yàq lislaamam, ndax day yàq li nga xamante ne moo ko dugal ci lislaam, comme niñ ko waxee woon. Naka noonu nit ki bu tàbbee ci kéefër gu mag, kéefër gu mag bu ci tàbbee, bu boobaa day yàq lislaamam. Comme nit toog ba yàgg mu ne man weddi naa Yàlla, daa di murtad, maanaam même bu fekkente ne waxu ko kenn, waaye diggante moom ak boppam mu weddi Yàlla, Yàlla ci Yàlla musal, kooku bu boobaa tàbbi na ci kéefër gu mag, lislaamam day yàqu. Wala mu def jëf joo xamante ne kéefër la, mu def jëf joo xamante ne kéefër la, mooy lan? Mooy comme mu daganal lu xaraam. Nit taxaw daan ne sàngara dagan na, ci Yàlla musal, wala njaalo dagan na, wala mu weddi loo xamante ne farata la ci lislaam, lu sax la ci lislaam, mu ne loolu bokkul ci lislaam. Comme mu ne julli bokkul ci lislaam, wala julli warul ci lislaam, wala julli waruma, yooyu comme yu mel noonu, yooyu dafay yàq lislaamu nit ki. Wala nit ki tàbbi ci ak naafiq goo xamante ne pas-pas a ko lal, comme nit ki daan ne ah man dey wax ak boppam, daan ne man dey xam naa ni naa ànd ak nit ñi nii rek, lu jullit ñi def ma def ko, waaye man gëwuma Yàlla, gëwuma yonent bi, nga xam ne tàbbi na ci ak naafiq. Kooku bu boobaa loolu day yàq lislaamu nit ki.
Wala nit ki saaga Yàlla, wala mu saaga yonent bi, wala mu bañ yonent bi, wala mu bañ diine lislaam, wala yooyu yépp dafa bokk ci yi nga xamante ne day yàq lislaamu nit ki. Ndax yooyu yépp boo ko xoolee dafay juuyoo ak la ko dugaloon ci lislaam. Kon mbir la moo xamante ne dafa laaj ay détails yu rëy. Boo ko doon lim ay mbir la yu baree bari, waaye daal ci tënk lépp loo xamante ne dafay yàq li dugaloon nit ki ci lislaam, day yàq ngëm yàllaam, bu boobaa loolu da koy génnee ci diineem, ci diine ji. Léegi nag nit ki mën naa am nit koo xam ne day tàbbi ci lenn ci yàq lislaam te kenn du ko génnee ci lislaam. Ndax lan? Loolu lu mat a bàyyi xel la, ndaxte dafa am ngànt. Mën naa am da caa tàbbi fekk xamul, mën naa am daf caa tàbbi fekk am lënt ko ca tàbbal, mën naa am daf caa tàbbi ndax dafa taawiil. Kon yooyu yépp bala nga koy génnee moom jëmm ji nga xam ne moo tàbbi ci yooyu nga xam ne day yàq lislaam, mooy faaw nga leeral ko li ñu tuddee iqaamatul xujja, comme niñ ko doon waxee sànq, nga leeral ko àtte bi, indil ko firnde yi ba mu leer ci boppam. Lënt mi mu am nga wuññi ko. Bu dee dafa taawil, nga xamal ko ne ko taawil gii nekkul taawil gu wér, ba nga xamante ne teg nga ko ci aw yoon ba lépp leer ci moom. Bu boobaa nag la ñuy doog a mën a teg àtte bi ci kawam, te loolu boroom xam-xama ko man. Kon dañoo war a teqale diggante àtte bu matale, mooy ku def nangam daf lay génne ci diine, ak diw sàngam def na nangam ndax dañ koy génne ci diine. Déedéet, il faut ñu am fu ñu jaar ak moom ba noppi. Loolu moom la ñuy wax ne dañuy teqale al xukmul aam ak al xukm ala al muayyan, mooy dañuy teqale àtte bi lii la ak diw sàngam def na lii ndax àtte bi day tegu ci kawam moom déet. Ñaar yooyu bokkuñu. Ahlu sunna dañ koy teqale. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Wallahu taala a'la wa a'lam. Asalaam wa rahmatullahi wa barakatu. Soxna si, ñi ngi lay nuyu di la ziyaar, di ñaan borom bi tabaraka wa taala defal ñu tawfiq te defal la ko. Barakallahu fiik, jërëjëf. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ki nga mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne ndax ki nga xamante ne mooy ñaan, bu ñaanee ba sottal moom ci boppam mën naa wax amin. Ngir tontu loolu dañuy wax ne loolu gisuñu ci lu wuuteeg sunna, ndax dafa ñaan soxlaam ba pare daa di ñaan ngir Yàlla nangu soxlaam. Ndax amin li muy firi mooy yow Yàlla, Yàlla na nga nangu li ma ñaan, wala Yàlla na nga nangu li ñuy ñaan. Kon ak ñaan la, waaye li nga xamante ne moom lay firi mooy yal na Yàlla nangu ñaan gi ma ñaan. Kon dafa ñaan soxlaam ba pare ñaan Yàlla nangu soxlaam, te loola dara newu ci. Loolu lépp ci buntu ñaan lay dugg, kon loolu dara newu ci. Moo ngi mel ne ku jàng fatiha ba pare ne amin, jàng fatiha ba pare ci julli ne amin, nga xam ne dafa ñaan ngir Yàlla nangu ñaan gi nga xamante ne moom la jàng ci saar woowu di alfatiha. Kon mu nekk loo xamante ne gisuñu ci loo xamante ne wuute na ak sunna. Loolu boo demee ci téere buñ naan tasxiixu duaa ci benn sëriñ boo xamante ne moom mooy Bakr Abu Zayd taalif ko rahimahullahu taala, da nga ca fekk masala mu mel nii. Wallahu aalam. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne lan mooy atteb koo xamante ne dafa yéefarloo ab jullit, bi maanaa day wax ne diw sàngam ab yéefar la. Mu ne daal kon yéefarloo nit kañ lañ koy def ak it kan moo ko war a def. Ngir tontu loolu dañuy wax ne yéefarloo ab jullit loolu danger bu rëy la. Bi maanaa jullit boo xamante ne mi ngi askanoo ci lislaam, nga ni ab yéefar la, kooku danger moo ci nekk. Danger bi ci nekk mooy lan? Mooy bu fekkente ne la nga wax noona la, ah bu boobaa la nga wax noona la, waaye bu fekkente ne la nga wax du noona, la nga ko askanale ci kéefar day wëlbatiku ci sa kaw. Loolu waxuma ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Moo tax kon nekk na mbir moo xam ne ku ci gaaw xamoo sharia bi Yàlla wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yéefarloo nit ku ñu xam, kooku kenn waru cee gaaw. Waaw, kañ la ñuy yéefarloo ak nit? Kooku dafa amuk teqalee. Teqale gi mooy lan? Mooy am na jëf yoo xam ne sharia moo àtte ne ku ko def tàbbi nga ci kéefar. Loolu moom lañ tuddee alxukmul aam, mooy àtte bu matale bi nga xam ne du dal ci kaw kenn, waaye da nga naan ku def nangam nangam ak nangam, ku ko def loolu kéefar la. Ñu baree bari nag loolu lañ teqalewul, mooy dañoo jàpp ne lépp lu sharia wax ne ku ko def yéefar nga, bu nit ñëwee def ko rek day daal di génn ci diine ji, nekk na ab yéefar, ñu ne ko yow génn nga, yéefar nga. Loolu ñàkk a xam diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy waral. Waaye kon lépp lu sharia ni kéefar la, benn mu nekk kéefar gu ndaw goo xam ne Jëfu yéefar la, waaye nag du génnee nit ki ci lislaam, même bu ci nit ki tàbbee te tey ko. Ak kéefar gu mag goo xamante ne moom nit ki bu ci tàbbee day daal di génn ci diine. Loolu nag nan la ñuy xàmmee kéefar gu mag ak kéefar gu ndaw? Mooy gépp kéefar goo xam ne day yàq li dugaloon nit ki ci lislaam, mooy day yàq wéetal Yàlla gi ko dugaloon ci lislaam, lu juuyoog li ko dugaloon ci lislaam, bu fekkee ne nit ki tàbbi na ci, bu boobaa day daal di tàbbi ci kéefar. Ku def loolu dañ naan kooku def na, tàbbi na ci kéefar. Léegi nag bu fekkente ne jëmmi nit dafa ñëw tàbbi ca kooka, ca loola, bala ñu ko yéefarloo faw ñu taxawal layu sunu boroom ci kawam. Loolu mooy lan? Mooy benn ma boroom xam-xam mooy ñëw leeral ko atte sunu boroom ci masala moomee, leeral ko firnde ya nga xam ne moo tukkee ci Yàlla ko yonantam ba mu leer ci moom naññi. Bu dee dafa amum lënt, mu wuññi lënt ma nga xamante ne moo na ci moom ba yëf ya leer ci moom. Bu demee ba yëf yi leer ci moom ba nga xam ne amatulu lay ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala, ba pare mu féeteerlu, bu boobaa boroom xam-xam boobee mooy àtte ne diw sàngam moomee kët taxawal naa layu lislaam ci kawam, waaye dafa féeteerlu lànk. Booba dañ koy doog a yéefarloo. Nga gis ne kon loolu yombul, te ñu baree bari ci jullit ñi ñi nga xamante ne ñi ngi yéefarloo ay nit ñu ñu xam, jaaru ñoog ñoom foofu te xamuñu ku jaar ak ñoom foofee. Kon mbir la moo xamante ne nit daf caa war a teey. Lu dul loo xamante ne li boroom xam-xam yi di wax naan loo xam ne dañ koo xam ci lislaam, ñépp xam nañ ne lii lu war la ci lislaam, nit ka ñëw xotti ko, wala nit ki xam ne lii lépp xam ne lii lu araam la ci lislaam, nit ka ñëw daan ne loolu lu dagan la. Loola bu boobaa mi ngi dellu ci milieu ba nga xam ne fa la nit ka di dund, parce que lu ñuy maa ulima min ad-diin bi darura, ñu baree bari dañ koy wax te teqale ga cay am duñ ko ca def. Mooy lan? Mooy mën ngaa dem ci ab dëkk boo xamante ne lañ fa xam ci diine, nga xam ne ñépp xam nañ ne lii ci diine la bokk, wala lii lu war la, wala lii kéefër la, wala lii bokkaale la. Boo demee ca beneen dëkk duñ ko xamee noona. Nga xam ne kon dëkk bii xam-xam yegg na foo xam ne danañ xam ne ñépp danañ xam ne lii moom ci diine la bokk. Ku ko weddi bu boobaa mooy kon yow da nga juuyoog lislaam. Nga dem ci beneen dëkk mbir ma demeewu fa noona, ndax réer ga fa ne ak lënt ma fa tasaaroo. Nga xam ne kon ñaari dëkk yooyu lañuy xam ci diine, nga xam ne ñépp danañ xam ne lii ci diine la bokk wala lii bokkul ci diine, duñu bokk. Bu boobaa loola dees koy teqale. Kon doo jël ñaari dëkk yooyu nga àtte nit ña fay nekk benn àtte. Lii lu mat a taqale la, mbokki jullit yi. Kon ci gàttal, yéefarloo nit ci danger yi gën a mag ci lislaam la bokk, ndax benn la ngay wax wér wala bu wérul rek ci sa kaw la jëmaat. Yonent bee wax loolu. Ñaareel bi mooy dañoo war a teqale diggante jëf joo xam ne kéefar la, ku def nangam weddi nga Yàlla, ku def nangam génn nga ci diine, comme ni ko Yàllaa ko yonentam waxe. Loolu mooy àtte bu matale bi. Ak nit ñëw dem tàbbi ca mbir moomee, bu boobaa bala nga ko yéefarloo moom diw sàngam moomee, war nañoo taxawal àtte bi lislaam ak layu Yàlla ci kawam, mooy leeral ko àtte bi ak firnde ya ba mu leer ci boppam, ba duutu ci am mennum lënt. Foofu la ñu war a jaar ak moom ba noppi, te boroom xam-xam mooy jaar ak moom foofee bala ñuy jël àtte ba di ko teg ca kawam. Kon loolu mooy li nga xamante ne moo aju ci masala moomu. Amma wax ne ahlu sunna dañoo gaaw ci yéefarloo nit, déedéet. Képp koo xamante ne dafa gaaw, buñ ne xet gi lay na nga ne diw yéefar la génn ci diine ji, mooy xamoo sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, donte da nga cay askanoo. Ñu baree bari nag niñ jàppee ne ahlu sunna dañuy yéefarloo nit, mooy dañuy dégg ahlu sunna di leeral atte yi nga xam ne atte yu matale la, nangam kéefar la, nangam bokkaale la. Ñu jàpp ne kuy def nangam ak nangam yooyee génn nga ci diine ji, waa ahlu sunna génne nañ la. Fekk ne déedéet, ahlu sunna jubluwuñ ci loolu. Dañuy leeral atte bi Yàlla akub yonentam bi mu wax ne nangam kéefar la, nangam bokkaale la. Waaye bu fekkente ne diw sàngam tàbbi na ca nangam joojee, danañ xool diw sàngam moomee lan mooy mbiram. Bu dee daa réer, kenn du ko génnee ci diine ji lu dul dañ koo xamal ba mu xam. Bu dee am nam lënt, duñ ko génnee ci diine lu dul na dañoo wuññi lënt ma. Bu dee dafa taawiil, duñ ko génnee ci diine lu dul ñu leeral ko Firnde yi sunu boroom yi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu leer ci moom naññ. Waaye néew na looy gis ahlu sunna naan diw sàngam yéefar la, waaye nag nangam kéefar la, nangam kéefar la, nangam kéefar la, comme ni ko Yàllaa ko yonentam waxee. Ahlu sunna noonu lañ koy nettalee. Waaye nag du caagante ne ku tabbi ca yooyee ñu naan kéefar la dañ lay génnee ci diine ne la yéefar nga. Kon ñàkk a xam teqale gi am ci masala mi ak ñàkk a xam ahlu sunna buñ koy leeral ne atte bu matale la ñuy atte comme ni ko Yàllaa ko yonentam waxee, waaye bu ca nit tabbee du tax ñu génnee ko ci diine. Loolu moo tax ñuy wax ne ahlu sunna dañuy yéefarloo, fekk sori nañ ko, bal ñoo ko gën a ragal ñëpp, ndax waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu ma junj léegi. Wallahu taala alam. Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne comme que Yàlla dafa wax ne jëf yu baax yi day far jëf yu bon yi, mu ne est-ce que nit mën nay def lu bon waaye am yéene bu ca jógee daal di dem defi lu baax ngir mu far ko? Ngir tontu loolu dañ naan déedéet, daganul ab jullit di def lu bon ngir ne su ma ci jógee dem defiwaat lu baax. Loolu dafa juuyoo ak ragal Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla subhanahu wa taala dafa digal nit ki pour mu sori lu bon, bañ koo def. Waaye nag su fekkente ne ak càggante dab na ko ba mu tabbi ci lu bon, bu boobaa la ko war mooy mu tuub daal di sax ci lu baax. Bu ko defee yu baax baaxam yooyu dafay far yu bon yi nga xamante ne moom la doon def. Te bokk na ci ay mbaax mbaax mooy jëmmi tuub gi ci boppam, jëmmi tuub gi muy tuub lu bon li mu defoon. Loolu bokk na ci yi nga xamante ne mbaax mbaax la yoo xam ne day far yu bon yi nga xamante ne moom la nit ki defoon. At tawbatu tajubbu ma qablaha. Nit ki bu tuubee la mu defoon lépp, tuub ga da koy daal di far. Kon tuub woowu ci yiw yi far yu bon ci la bokk. Ginnaaw gi lu muy gën a def lu baax, lu baax loolu di gën a far yu bon yi nga xamante ne moo wéyoon. Kon loolu mooy li nga xamante ne moom la laay ji di firi. Waaye laay ji firiwul ne lu baax day far lu bon nga ne yaa kon naay def lu bon, saa yu ma defee lu bon ba pare teg ci lu baax. Déedéet, loolu dafa juuyoo ak ragal Yàlla. Waaye rëcc rëcc yi nga xamante ne moo lay dal, mooy dal koo xamante ne muccul ci njuumte, bu amee rëcc rëcc yooyu gannaaw ga mu daal di cay génn, daal di dem defi lu baax. Moo tax Yàlla ne walladina ida faalu faaxishatan aw zalamu anfusahum dakaru llah fastaghfaru li dunubihim. Yàlla ba muy tagg gaañu baax ña dañuy mooy ñi nga xamante ne bu ñu defee ñaawteef, rëccee bañ def ak ñaawteef, tooñ seen bopp ci def lu bon, dakarullah, dañuy daal di tudd Yàlla, fastaghfaru li dunubihim, ñu daal di jéggalu seeni bàkkaar, tuub dellu ci Yàlla. Walam yusirru ala ma faalu wa hum yaalamuun. Waaye du ñu continuer nuur ca lu bon lañ doon def naan ah bu ma paree defi lu baax, fekk ñi nga xam ne lii ñuy def lu bon la. Déggal Yàlla li mu wax, walam yusirru ala ma faalu wa hum yaalamuun. Ginnaaw bi ñu jéggaloo Yàlla ci ñaawteef yi ñu defoon, du ñu continuer di nuur ca seen bàkkaar yooyo, fekk ñi nga xam ne lii ñuy def neexul Yàlla, ba pare naan su ma paree danaa dem defi lu baax. Loolu dafa juyoo akuk ragal Yàlla. Kon nit ki bu rëccalee kon day dem tuub dellu ci Yàlla, jéggalu Yàlla, waaye day génn ca bàkkaar ba nga xamante ne ca la newoon. Loolu mooy tax tuub gi wér. Bu ëllëgee nag bu ko ak càggante wala seytaane not ko ba mu defaat leneen lu bon te tayu ko, wala moo ko tey waaye dafa rëccal ak topp bànneexam, waaye jamono ba mu koy def néewul damay defi lu bon li su ma demee defi lu baax, waaye dafa rëccal comme na mu rëccale woon bu njëkk. Bu boobaa day tuubaat delluwaat ci Yàlla, jéggaluwaat Yàlla, waaye ngir bañ a nuuraat ca bàkkaar ba it fekk mi nga xam ne lii neexul Yàlla, waaye day am yéene ne bu ma paree defi lu baax. Kon loolu mooy li nga xam ne noonu la ab jullit war a mel. Kon loolu mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax naan benn waaye ngi nii boo xamante ne def na bàkkaar, bi mu defee bàkkaar ba noppi daan ne ah man kat am naa borom boo xamante ne kat day jéggale bàkkaar, daal di tuub dellu ci Yàlla, Yàlla jéggal ko ne sama jaam bi def na bàkkaar, xam na ni am na buur boo xamante ne mooy jéggale bàkkaar, mu jéggalu ko, jéggal naa ko, mu def mu baamu ko. Kon nit ki lu mu baamu ci ay bàkkaar, bu ko seytaane notee ba mu baamu ko, bu boobaa day baamuwaat tuub ga, waaye nag du caagante ne danaan naa def bàkkaar bi su ma paree def lu baax, waaye day fas yéene wan gannaaw bàkkaar. Su demee ba seytaane not ko wala bakkanam not ko mu def bàkkaar, day tuub dellu ci Yàlla. Waaye toog ne bàkkaar dafay fa lu baax day far bàkkaar, kon naa def bàkkaar bu ma paree def lu baax, loolu ku ragal Yàlla wurte du xale noonu.
Wallahu a'lam. Aywa, salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa mbokk yi, léegi question yi nga xam ne jot naa rot nañu yem foofu, buñ ko tontoo dañuy taxaw. Barakallahu fiikum. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne ñii lëntal ak a jam saaba yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu taala anhuma, dañuy wax ne am na ñu baree bari ñu tuddoon Muawiya ñu dul moom. Muy laaj mu ne ndax dafa am ku tudd Muawiya ku doon bindal wax yu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku dul Muawiya Ibnu Abi Sufyan. Ngir tontu loolu dañuy wax ne xamuñu ku doon bindal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax yu te tudd Muawiya ku dul Muawiya Ibnu Abi Sufyan radiyallahu taala anhuma. Loolu jàpp naa ni ak wuute amu ci boroom xam-xam yi ne Muawiya Ibnu Abi Sufyan radiyallahu taala anhuma moo bokkoon ci ñi nga xamante ne dañuy bindal wax yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku ngëneel loolu moom sax na ñeel ko, ngëneel la loo xamante ne particularité laatim, comme niñ ko waxee woon ci bi ñuy waxtaan ci moom. Yàlla subhanahu wa taala digal ab yonentam mu tànn jëmm ju koy bindal waxyu, waxyu googu nga xamante ne texeeg àdduna ak alaxira ci la ne. Kooku du tànn n'importe qui pour di ko sant liggéey bu toll noonu, nga xam ne liggéey boobu daray àdduna raxu ko. Bu doon liggéey la boo xamante ne jëmul ci waxyu, maanaam nga xamante ne jëmul ci loo xamante ne ci diine kese la jëm, bu boobaa yonent bi mën na koo sant keneen koo xamante ne du sax ab jullit. Waaye waxyu mu di ko bindal yonent Yàlla Muhammad, loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam du tànn jëmm ju ko neex, moo xam ab naafiq la wala moo xam du ab jullit, mu di ko sant liggéey bu toll noonu. Déedéet, loolu yonent Yàlla bi du ko def. Jomb na Yàlla subhanahu wa taala di seetaan ab yonentam di tànn koo xam ne lislaamam wérul, ngëm yàllaam wérul, mu di ko sant liggéey bu toll noonu. Kooku mooy Muawiya ibn Abi Sufyaan. Ngëneel yi nga xamante ne it moom lañ tudd mooy yonent bi ñaanal gi mu ko ñaanal Yàlla musal ko ci sawara, ñaanal gi mu ko ñaanal Yàlla gindi ko, ak wax gi mu wax ne armée ba nga xamante ne ñooy njëkk a jéggi géej ga, armée boobu aljanna war na ñeel leen. Muawiya ibn Abi Sufyaan moom la yonent bi ñaanal ci xadiis yooyu. Armée ba njëkk a génn géej ga Muawiya ibn Abi Sufyaan moo ko jiite woon. Kon loolu amul kenn ku mën a lëntal ba lëntal ko. Loolu képp koo xamante ne yaa ngi ciy wax naka su dul noona, comme niñ koy waxee saa su ne, mooy mi ngi mel ne ki nga xam ne dafa jaaxaan di gaanawaay, sobe siy génn ci moom day naaw ba ca kaw daanuwaat ci kawam, keneen du ca loru ku dul moom. Kon Muawiya ibn Abi Sufyaan mooy kooku ngëneelam sax na ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci alquran, ndax bokk na ci ñi Yàlla doon wax naan wa kullan waada allahu alxusna. Mboolem saaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi joxe xeex avant fatxu ak après fatxu, te moom ci après fatxu la bokk. Yonent Yàlla subhanahu wa taala nee na wa kullan waada allahu alxusna, ñoom ñëpp Yàlla dig na leen aljanna, ca ñooña la bokk. Yàlla ñu Yàlla booleeg moom ak saaba yi ak yonent bi dugal ci aljanna ya gën a kawe. Wallahu aalam. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne xadis bi nga xam ne moom la yonent bi ñaan gi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon Ummu Salama keroog ba boroom këram ja faatoo, Abu Salama, te mooy allahumma ajurni fi musibati waxluf li xayran minha wala wa axlif li xayran minha. Mu ne loolu bëggoon naa xam lu muy firi ak ay leeral yu ci aju. Ngir tontu loolu dañuy wax ne Abu Salama keroog ba mu faatoo, xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko doggali. Ba mu ko doggalee ba pare xamal leen ne faatu na, waa këram commencé jooyoo, mu ne leen lu ngeen di wax na doon aw yiw, ndax malaaka yi dañuy wax amin ci lépp lu ngeen di wax. Maanaam boo ñaanee musiba, maanaam ñu ne amin mu dal ci sa kaw. Ginnaaw gi mu ñaanal Abu Salama, ba mu ko ñaanalee ba noppi, ginnaaw gi it ba muy defal Abu Salama ca la ko jàngal ñaan gi. Mu ne ko bu musiba wàccee ci sa kaw da ngay wax ñaan gi, ndax bu boobaa boo ko waxee borom bi tabaraka wa taala dana la wuutal lu ko gën. Mooy allahumma ajurni fi musibati. Am na ñuy wax ajirni fi musibati, waaye li gën a siiw wala boog liñ jàpp ne moo gën a jub mooy allahumma ajurni fi musibati, yow Yàlla, Yàlla nag ma bindal tuyaaba ci musiba mii dal ci sama kaw. Maanaam musiba mii dal ci sama kaw, Yàlla nag ma ci bindal tuyaaba. Ndax musiba bu dalee ci sa kaw Metti gi muy metti ak muñ gi nga koy muñ, kooku borom bi tabaraka wa taala dala ciy bindal tuyaaba. Comme ni yonent bi waxee ci beneen xadis ni yéemu naa ci mbiru jullit, moom léppam yiw la, bu ko lu metti dalee mu muñ mu nekk aw yiw, bu ko lu neex dalee mu sant loola nekk aw yiw. Mu ne loolu jullit rek a ko am. Kon yonent jàngal ko ne ko da ngay wax ne kon Yàlla yal nag ma bindal tuyaaba ci musiba mii dal ci sama kaw, waaye yal nag ma wuutal lu ko gën, wa axlif lii xayran minha, yal nag ma wuutal lu ko gën. Yonent ne ko loolu boo ko waxee Yàlla dana la wuutal lu ko gën. Ummu Salama nee na ak Abu Salama ni mu baaxe woon, dafa yaakaaroon du am góor gu ko gën, waaye mu wax ñaan googa ko yonent bi jàngal ba pare gëm ne dana am lu gën li ko yonent bi wax ak jëkkëram lim doon baax baax. Nee na waaye gannaaw ga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko takk, mu nekk soxnaam. Nga gis ne yonent bi moom moo gën Abu Salama bila shakk, bal moo gën nit ñëpp. Nga gis ne kon loolu moo aju ci ñaan googu, ku musiba dal ci sa kaw kon war nga koo ñaan ngir Yàlla bindal la tuyaaba, waaye ngir Yàlla wuutal la lu gën musiba moomee. Wallahu taala aalam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne dañ koy faral di jiital muy jiite mbooloo ci jenn jàkka. Mu ne waaye niñ ko faral di xamee, bu ñu jullee ba noppi dañuy sàkku mu def ñaan ngir ñi toppoon ci ginnaawam di wax amin. Mu ne loolu ndax dafa sax ci sunnaam déet? Ngir tontu loolu dañuy wax ne loolu saxul ci sunna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo daan jiite saaba yi ca jàkkaam, bu daan julli ba noppi day wëlbatiku jàkkaarloog mbooloo mi, wax astaghfirullah ñetti yoon, wax yeneen adkaar yi nga xamante ne moom la daan wax te jàngal ko jullit ñi muy yu ñu xam. Kon bu ñu sëlmalee kenn ku ci nekk dafa war a def ni yonent bi daan def ak i saabaam, mooy wax astaghfirullah ñetti yoon, wax yeneen adkaar yi nga xamante ne moom la jàngale ngir ñu di ko wax, kenn ku ne di ko wax bu ñu jullee ba noppi. Loolu mooy li nga xamante ne mooy sunna. Képp koo xamante ne dafa bëgg a ñaan sa soxla, moo xam ginnaaw julli gi la, moo xam ci biir julli gi la, moo xam heure bu mën a doon, bu boobaa nga ñaan sa soxla sa digganteeg sa boroom. Amma yilimaan di ñaan ña ca des naan amin, loolu moom bokkul ci li nga xam ne moo sax ci sunna. Te loolu yonent bi bàyyi gi nga ko bàyyi ak i saabaam sàlloo ko, nga xam ne musuñu koo def ci waxtu woo xamante ne amul lenn loo xamante ne moo leen ko teewoon a def. Ndax li yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na yum daan bàyyi yoo xam ne day wane li tax mu bàyyi ko, waaye su fekkente ne li tax yow imaam di ñaan ñu naan amin, li tax nga di ko def loolu amoon na ci jamono yonent bi, mooy aajo ngir Yàlla faj seeni aajo, ñoom it amoon nañuy aajo, moo ne teewul woon ñu bàyyi ko. Ñaareel bi mooy amul dara lu leen ko teewoon a def ba pare teewul ñu bàyyi ko, bu boobaa kon dañ ko war a bàyyi. Te amul dara lu leen teewoon a ñaan buñ jullee farata ba noppi, waaye li nga soxla ci ñaan imaam di ñaan nga naan amin, ñooñu soxla woon nañ ko te defuñu ko. Lu mel nii bu amee yonent bàyyi ko, bu boobaa jullit ñëpp dañ ko war a bàyyi. Bàyyi gi nga koy bàyyi dafa bokk ci topp gi ngay topp sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon bu boobaa nit ñi buñ sàkkoo ci yow ngir nga ñaan, da nga leen a war a xamal ne buñ jullee ba noppi yonent sallallahu alayhi wa sallam am na adkaar yu mu jàngale, kenn ku ne war koo defal sa bopp, nga jàngal leen ko. Occasion la pour nga jàngal leen ko. Bu leen ko jàngalee ba pare nga xamal leen ne ñaan ci julli bi nga sujootee ci biir julli gi mën ngaa ñaan sa soxla. Ginnaaw bi nga sëlmalee wala ginnaaw bi nga jógee, ginnaaw bi nga demee yaa ngi ci biir jàkka ji wala génn nga biir jàkka bi, loolu lépp waxtu la pour ñaan. Sharia tënkul ñaan ci wenn waxtu. Adkaar yi nga xamante ne moom ngay def ginnaaw buñ jullee ba pare nag, yooyu yonent bi da ko préciser, daan ko def jàngal ko saaba yi. Kon buñ jullee ba pare nañ def adkaar yooyu, buñ noppee ku ne jóg dem. Kon loolu mooy li nga xamante ne mooy sunna. Bàyyi gi ko yonent bi bàyyi foofu ñaan googu muy ñaan ñeenaan amin, ñëpp a ko war a bàyyi, ndax amoon nañ aajoy def ko te amul lu leen ko teewoon a def te teewul dañ koo bàyyi. Kon loolu bu fekkonte ne dees ko war a def, kon ñooñu cay jiitu. Kon bokk na ci roy ko mooy la mu bàyyi te dara teewul mu bàyyi ko, ànd ak sabab ba taxawoon na, sabab bi tax nga di ko def amoon na ca jamono booba teewul mu bàyyi ko, bu boobaa bàyyi ko mooy sunna. Wallahu aalam. Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xayaakumullah sëñ Cheikh.
Waaw, baax na, dinaa ko xool bu soobee Yàlla.
Dafa nekk di def laaj ak tontu tey, dafa duggoon quoi diggante timis ba gaye, parce que minbar dafa dee fan yi temps yi, moo tax Cheikh doon ko yëngal, ci lañ nekkoon nag. Léegi mu ngi noonu, yónnee naa la ko.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu, xayaakumullah. Xam naa ni neewoon nañ taxaw nañ, waaye kon nañ tontu laaj bi mujj ndoog a taxaw. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne wax nañ ne wayjur manees na koo saraxeel sarax buy wéy ginnaaw bu génnee àdduna, comme tabaxal ko jàkka wala bënnal ko teen wala leneen loo xamante ne nit ñi danañ ci jariñu, bu ko defee tuyaaba ji di ko fekk biir bàmmeelam. Mu ne ndax am na leneen lu dul loolu loo xam ne manees na koo defal wayjur mu jariñ ko? Ngir tontu loolu dañuy wax ne hun kay am na lu ama am solo loo xamante ne ñëpp mën nañ ko, loo xam ne doom da koy defal wayjuram gannaawam, mooy mu ñaanal ko, mooy mu ñaanal ko. Te doom ñaan gi muy ñaanal wayjur dafa woroo, dafa wuuteeg keneen bu ñaanalee wayjur. Bi maanaa ab jàmbur bu ñaanalee nit, ñaan googu dana ko jariñ ndax sharia ci joxe ndigal. Waaye nag ki nga xamante ne moo faatu, ñaan googu bokkul ci jëfam, benn waay moo ko ñaanal, ñaan googu jëfi keneen la, jariñ aji faatu ji. Waaye bu dee doom ji moo ñaanal wayjuram, ñaan googu mu ko ñaanal ci jëfam la bokk moom wayjur wi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne doomu aadama bu faatoo jëfam dafay arrêté. Dégg nga, jëfam la wax, jëfam day arrêté ba mu des ñett. Ñett yooyu yëpp boo settantalee doomu aadama bi moo ko fàggu ci àdduna laata muy dëddu. Bi ci njëkk mooy sadaqa jaariya, mooy sarax buy wéy. Gasoon nab teen, nit ñi di ca jariñu gannaawam, tabaxoon na jàkka, nit ñi di ca jaamu Yàlla gannaawam, wala jeneen jëf ju mu jëfoon nit ñi di ca jariñu gannaawam, moom mi faatu jëf ja da koy fekk, wala boog yool ba da koy fekk biir bàmmeelam. Kooku mooy bi njëkk. Ñaareel bi mooy ilmin yuntafau bihi, xam-xam boo xamante ne nit ñi dañ ciy jariñu. Bindoon nay téere wala mu defoon ay conférence yoo xam ne ak i waxtaan, nit ñi di ko déglu di ca jariñu gannaawam. Loolu yool ba da koy fekk biir bàmmeelam, mooy xam-xam boo xam ne dañ ciy jariñu gannaawam. Ñetteel bi mooy mu bàyyi doom ju baax ju koy ñaanal. Lii yonent bee ko wax, bàyyee doom ju baax ju koy ñaanal gannaawam, loolu ñaan nga ci jëfam la bokk moom way jur wi faatu, doomam jooju di ko ñaanal. Te doom jooju ku ne xam na ni moom moo ko fàggu laata muy génn àdduna. Kon nit ki bu way juram génnee àdduna, bokk na ci yi gën a rëy yi nga xamante ne moom la ko war a defal mooy di ko ñaanal. Parce que bu ko ñaanalee, ñaan googu ci jëfam la bokk moom way jur wi. Bu ko doom ji ñaanalee, ñaan googu ci jëfam la bokk. Yàlla subhanahu wa taala dafa mel ne way jur wi moom moo koy def ci àdduna, Yàlla di ko fay yool ba. Kon loolu nekk na kon buntu bu rëy boo xamante ne kenn waru koo sàggane bu fekkente ne way jur wi dëddu na wan gannaaw kër gi di kërug àdduna dem ca kërug dëgg ga. Wallahu taala aalam. Alhamdulillah. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne nit a ngi koo xam ne dafay jaay ci béréb yi nga xam ne fi la tubaab yi di féexloo, ci tefes yi nga xam ne ñu baree bari dañuy ci ñoom dañuy def yaramu neen, lu dul parti yu néew ci seenu yaram la ñuy muur, la ñuy nëbb. Mu ne ndax dagan na nit nekk foofu di jaay? Ngir tontu loolu dañuy wax loolu mi ngi dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax gi mu waxoon ni jigéen dafa xaraam ci moom mu xool awray jigéen, góor dafa xaraam ci moom mu xool awra moroomu góoram. Kon bu dee góor ak jigéen moom moo gën a yey, daganul góor di xool awra jigéen, daganul jigéen di xool awra góor. Kon béréb boo xamante ne nit ki bu fa demee faw mu gis lu xaraam, kooku waru faa dem, lu dul ci loo xam ne lu mënta ñàkk la, loo xam ne lu génn coobareem, lu mënta ñàkk. Lu mënta ñàkk mooy lan? Mooy loo xam ne nit ki bu ko deful day loru, nga xam ne munu ko woon a ñàkk a bañ a def. Ca loolu jaay bokku ci. Jaay nit ki mën naa jaayee ci béréb boo xamante ne ña fay def nekk duñ def yaramu neen. Bu ko defee kon daganul nit ki di dem ci béréb boo xam ne da koy wóor ne béréb bi bu fa demee faw mu gis lu xaraam. Borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na ngeen xam ne benn bakkan du dee lu dul ne li Yàlla dogal ne war na koo am ci wërsëg dana ko am ba mu mat sëkk. Mu ne fattaqullaha wa ajmilu fi talab fa innama inda Allahi la yunaalu bil xaraam. Mu ne na ngeen ragal Yàlla te rafetal ni ngeen di wute alal. Nee na Yàlla la ne ca moom ci ak pay kenn mënu koo am ci loo xamante ne lu xaraam la. Kon bul nangu mukk tib bi nga xam ne moom ngay tibb di ko lekk wala nga koy jox sa njaboot, nga di ko fàggu ci fàggu win woo xamante ne dafa làmboo loo xamante ne dafa xaraam.
Kon loolu lañuy li ñuy digal ñooñu mooy ñu fexe ba bu ñuy jaay ñu dem ci béréb yoo xamante ne duñ fa jànkonteeg lenn loo xamante ne lu xaram lay doon, ngir ñu bañ a am benn daanu Yàlla ci loolu. Su fekkente ne nag nit ki béréb bu mu dem faaw mu gis fa lu xaraam, bu boobaa nam war a def mooy mu sajj ab gisam lu mu man, jaay am njaayam, waaye mu sajj ab gisam lu mu man. Waaye béréb ya nga xamante ne moom foofa moom ñëpp xam nañ ne ku fa dem faw nga gis awra, maanaam nga xam ne nit ñi daanaka yaramu neen la ñuy def, béréb yooyu moom mu wattandiku ko bu baax a baax ngir ñoŋal diineem, waaye ngir setal li nga xam ne loolu lay fàggu ci alal. Wallahu aalam.